Ginnaaw Ahmed Aïdara, xam naa reesalagul cereem, ñu ngi lay nuyu en tout cas foo mën ci nekk.
Séeréer la nag.
Mame ah, séeréer la.
Séeréer la nag, cere ji reesagul.
Mame Mbaye Ndiaye moo ko remplacé. Bu leen fàtte ni mën nga ñëw suivre ba tey si suñu plateforme digitale Sen TV, Facebook l'officiel, des médias l'officiel sur YouTube, wala ngeen télécharger application des médias sur Play Store wala App Store. Mame Mbaye Ndiaye.
Wala ban?
Maa ngi lay App Store, waaw, maa ngi lay dalalaat ci plateau bi di la nuyu.
Voilà, ma lay nuyu, di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci plateau bi, di nuyu waat sax laay wax.
Waaw, nuyoo waat.
Di nuyu sama mbokki lébu yi nga xam ne keroog dañ may oo, ñu ne biir géej la ñuy nekk, ñoom lébu yi.
Dañuy seetaan.
Mbool yi, mool yi ci boppam. Di ñu déglu ci rajo bi wala ñu taal Sen TV l'officiel. Ma leen nuyu bu baax sama mbokki lébu yi. Saa su ne dama koy wax, ñi nga xam ne ñoo nekk ci tata yi instant bi, ci transport en commun yi, ñoom it ñu ngi ñu seetaan ah.
Géej gi.
Ah kay, biir géej gi. Biir géej gi la ñuy am connexion. Bu am connexion sax ñu ñoo di
Damay laajte rek de.
Lu tax mënu ñëw am connexion si géej? Yow, lébu yi dañoo grave de.
Université virtuelle bi, damaa xam ne université virtuelle du Sénégal dañuy am problème connexion, ñoom ca digg.
Wuy ma, wuy ma, Mame Mbaye, ñoom Kumba Castel, ñoom Mame Kumba Bang, ñoom.
Comprendre
ñoom xoolal, ñoom ñëpp mën nañoo xëccal.
Également ëpp bi ñëpp di ëpp fi ñu.
Non, dama gis ñu jël leen laaj ku si nekk na.
Non, tellement qu'on est agité, suñu clim yaa ngi tax, mais on décide quand même de nous upp, dañuy upp.
Non, réseau bi, xam nga ki moo koy joxe, Kumba Lambaay ngi ci mooy joxe maam Kumba Lambaay day joxe réseau bi, maam Jare mën na joxe suñu réseau.
Maam Jare, waaw.
Ah, Kumba Castel.
Ñoom ban kii la, ñoom ban.
Ak lëg daaw.
Ban opérateur lañ ñoom?
Ñoom.
Xam naa duñu Orange, duñu Promovilles, duñu Tigo.
Waaw, ndëpp gi, ndëpp gi, ndëpp gi. Maa ngi nuyu sama mbokk lébu yëpp.
Ba pare sax, souvent géej moo gën a neex am connexion parce que foofu amul obstacle. Signal bi day dem direct.
Birame boo ko yóbboo biir géej mu neex.
xam nga
Siré, di nga tax Birahim dem wuti information boobu, du nangu daanu de.
Ah déet nag, oui, j'ai fait 3 jours ci bateau. Jógee.
Croisière.
Géej nga wax.
Croisière laaj ko, xam naa Allemagne la nekkoon.
Géej. Waaw, loolu moom dëgg la.
Waaw, yow fan nga dem, fan nga doon dem?
Jën gi di la dugg da ngay
Ñetti fan nekk naa ko ci bateau. Jógee Marrakech. Casa di jëm Dakhla, jëm Dakhla.
Croisière la dugg.
3 heures.
Bateau yooyu mi ngi mel ni yaa ngi nekk ci hôtel.
Mooy MS Musica yooyu.
Dara xetu jën du la dugg benn yoon.
Mamadou Fofana, xamagoo yooyu.
Waaye am na ku ci neeroon nag ci bateau bi.
Am na ñu neer.
Ah boobu am na ku ci neeroon de, xam naa dama koy nuyu, ah, président Moustapha Cissé Lo.
Ba daa neeroon.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Moustapha Cissé Lo président.
Waaye dafa neeroon nag.
Ah, amul benn problème, Mamadou Fofana moom du ci dugg.
Non, dafa xam yooyu.
Wax fa dëgg neex yàlla ay ca kon Yacine Seck.
Du ma dugg fan nga ne?
Ah.
Du ma dugg.
Boo duggee géej, man nga mas nga dugg gaal?
Gaal.
Bu dul traversé dem fenn.
Xamul yooyu, kii dex meew la xam affaire yu yooyu noonu.
Foo duggee gaal?
Luy volet.
Mame Mbaye.
Avion nga yëg. Waaw, ok, man yëgguma.
7h55.
Man yëgguma avion. Ah, ñoo ngi 55.
Ñu ngi 55.
Ayca, te war nañ dem ci yéenekaay yi.
Aywa.
Ayca, dañu koy door ak yéenekaay groupe des médias. Moom dafa ñëw ci li nga xam ne moom lañ doon waxtaanee léegi, anti système bi nga xam ne dem na fekk ji système bi. Système bi moo di kii di Abdoulaye Wade, Parti démocratique sénégalais, si système bi la bokk, mënees nañu wax, ak Khalifa Sall ci système bi la bokk. Kii di Ousmane Sonko daje na ak représentant wala ay leaders yu nga xam ne ci PDS la ñu bokk, ci taxawu Dakar la ñu bokk, di Khalifa Sall ak waa PUR bu Serigne Moustapha Sy, ngir ñu toog waxtaan taxawal benn coalition ci élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Lu mu ci manti doon de, jàpp leen ne Macky Sall ci boppam kii mu ngi koy dànxaafu di Serigne Moustapha Sy. Serigne Moustapha Sy, lu mu ko xamal, nee na ko bu fekkee da nga bëgg a troisième mandat de bien boo nga xam ne di nga jàkkaarloo man, di nga defanteex man. Moom Serigne Moustapha Sy moom moo ko xamle jëm ci troisième mandat ba nga xam ne ñu ngi koy laam-laamee jëm ci président Macky Sall. Serigne Moustapha Sy bu PUR mu ngi koy dànxaafu. Keneen ku wax jëm ci li nga xam ne rek moom mooy tolluwaayu réew mi, jafe-jafe yi ñu siy jànkoonteel, dee yi bari, mbas mi, Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane, yëkkati na si kaddu yu nga xam ne ñëpp ñu ngi koy rafetlu. Mu leen di fàttali sunu maam Abdoul Aziz Sy Dabakh na mu ko daan defee, moom noonu la ko defee. Serigne Babacar Sy Mansour nee na benn nguur saxul fii ci réew mi, maanaam yàlla ji dafa dénkaane wala dafa able, donc dara saxul, bu koy jël du la tàggoo. Moom Serigne Babacar Sy Mansour mu ngi koy fàttali sunu njiit yi nga xam ne ñoo fi nekk ak ñi di xëccoo ak njiit. Mu ngay xam ne ni wàllum ñàkku mi, nañu dem ñàkku ji. Man su ma feebaree kër docteur laay dem, Mamadou Fofana mi bu feebaree kër docteur la jëm, Birahim Touré, Yacine boo feebaree kër docteur, Siré Sy. Te man su ma la taxawee ne bul dem si médecin ba, da nga naan yow da ngaa dof, te dama feebar damay faju ji. Et pourtant am na si ñoo xam ne nee nañ du ñu dem ñàkku ji, nee nañ nañu dem ñàkku ji. Nee na jamono ji fii ñu toll amuñu kenn ku ñu mën a wóolu wala ku ñu war a déglu lu dul docteur yi.
Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite xeex bi, nañu leen déglu. Jaajëfal na nag sunu këru diine yi, sunu xalif généraux yi, ku si mel ne sunu xalif général kullu murit ak jéego yi nga xam ne mu ngi koy def. Moom xalif général kullu Tijaan mu ngi leen doon jaajëfal. Jëm ci li nga xam ne moom mooy sunu wopp ñi am woppi coronavirus ak na jafe-jafe yi ñu doon am ci wàllum gaz bu ak oxygène bi ñu war a noyyee. Des centres d'oxygène, centrale d'oxygène la ñu wax sax, nee nañu dañu koy installé ci ay hôpitaux. Alhamdulilah, loolu c'est une très bonne nouvelle. Yéen a ko wax sànq, nee na Fatoumata Tall ma nga xam ne xaalisu tasum xibaar ci boppam la ñu ko ngénte. Moom nag dafa samp ndëndëm ba noppi te jàppale ne sa commune bu Golf Sud, ñoom nag ñu sa bëri moom la ñu voté, moom la ñu tànn, moom la ñu bëgg a def seen candidat. Mag ña ci boppam. Magi coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoom def nañu seen ak Benno, daal di koy nag xamle ni moom ci boppam la ñu bëgg mu samp ak ndëndëm ci élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Pourquoi pas, am nañ ci droit. Direct News ñëw ci coalition bu nga xam ne moom la ñu doon wax sànq te yéen a kaay groupe des médias daal di si ñëw. PDS, PASTEF, Taxawu Sénégal ak PUR taxaw nañu Benno ngir nag fës kene taxaw seen coalition. Ñu ngi koy waxtaane nag, c'est pas encore officiel. Démb daje nañu, waxtaan nañu ñoom leaders yi ngir nag xool nan la ñuy taxawalee boobu lépp coalition. Waaye Bougane Gueye Dany de moom ci boppam nee na bokkut, yónneewul, yeblewul. Moom jiital Gëm sa bopp, Déthié Fall, nee na ci boppam nañu ko wax coalition boobu ñu bëgg taxawal, si yenn anam la ñu koy taxawalee, lan moo ko tax a jóg ak fu mu jëm, muy doog a xam ndax day bokk wala déet. Kon ba fii ñu toll, Déthié Fall bokkul ci coalition bi. Keneen ku bokkul ci coalition moom mooy Aïda Mbodj. Moom yemu ca, yemul ci li nga xam ne rek moom mooy bañ a bokk ci coalition bi. Dafa fëskee, dafa rek jàkkaarloo kii di Khalifa Sall doon sa defanteex moom. Ñi nga xam ne nag ñoo jàppale Ousmane Sonko, ñenn ñi dañoo sentir ne kon coalition bi bu si Ousmane Sonko demee wala bu ko taxawal danañ trahir, ndax moom ci boppam moo fi taxawoon ne soxlawul li nga xam ne moom mooy système bi, lépp lu jëm ci système bi dañu ko war a xeex. Tey jii nag moom moo fës ne coalisé ak ñi nga xam ne moom mooy système bi, ku ci mel ni Alkalima Samba. Waaw, Siré. Ma may la minute nga
Tey waaw, gis nga tey jii Sonko, le plus grand risque qu'il peut courir, c'est d'aller s'allier avec les dinosaures. Par contre moom du point mooy mu def alliance électorale, il doit être dans une alliance politique. Te alliance am politique, c'est les nouvelles figures politiques, c'est-à-dire que moom naturellement ñi mu war a dem àndal moom mooy ay plateforme Avenir Sénégal bi ñu bokk. Renouer le fil avec sa coalition jot na. Mooy ñoom Dernier Ville ak ñu tudd Camara, les docteurs Babacar Seck, voilà la nouvelle génération, ñoom ñooñu la war a tere. Mais bu duggee ci les dinosaures politiques là, tôt ou tard dina am ay regrets yoo xam ne ce serait déjà trop tard pour 2024.
Voilà, Direct News ñëw ba tey ci ki nga xam ne moom mooy PUR. Samp na ndëndëm nag fee nga xam ne moom moo di Tivaouane. Bëgg-bëgg moo di jël ville bu Tivaouane, jële fa Diagne Sy Mbengue, sama xarit bi, ah Mamadou Fofana. Diagne Sy Mbengue, maire bu Tivaouane.
Kii ngay ñëw de, na mu tuddati sax, waaja yor député bi.
Ah. Mbadou.
Tivaouane moom Tivaouane Tivaouane moom ngal googu moom quoi.
Député bi. Diop Sy, Diop Sy.
Waaw, Diop Sy.
Diop Sy nga foofu la bokk.
Non, Tivaouane, mais Tivaouane, xaaral ma jox leen le nom du futur maire. Il s'appelle Ngalgou Ndiaye.
Yow Yow futur maire bokk.
Nañ dem. Waaw.
Yow Ngalgu.
Waaw, Ngalgu moo koy gagné.
Yow moom nga votel Ngalgu ba yow malheureusement yow dëkkoo Tivaouane, kon donc doo voté Tivaouane. Waa Tivaouane ñooy voté, ñooy tànn seen maire.
Mais Tivaouane la jàngee.
Jàngee fa taxul nga voté.
Waaw, jàng.
Kii mooy préfet.
Ñu dem ci enquête ah.
Préfet ngi nii.
Moom préfet.
Oui, j'ai fait 13 ans à Tivaouane ah. Tivaouane daanaka fa laa xàmmee.
Yow ku yor cellule de communication, def naa bu maire ba sax yéen a bokkoon classe.
Ah.
Diagne Sy Mbengue mas na ma ko wax.
Non, ñoo ñu jiitoon benn année quoi.
Moo la jiitoon benn classe.
Moo ma jiitoon benn année, waaw.
Ok, ayca ñu dem ci li nga xam ne moom mooy enquête ak Covid 19. El Hadj, mën ngaa ñëw taxaw, def naa 8 heures jot na de. Man muy affaire yi dañ cay yéex a dugg. Xalif bi si boppam, xalif bu Tiwaawoon, yëkkati na ay kaddu jëm ci politiciens yi, xamal na leen ne kon benn nguur saxul, nañu xoolaat doxalin ngir député yi nañ bàyyi saaga yi, defante gi. Assemblée nationale bi nga xam ne dañ ko soppeek arène, loolu ci boppam taxul ñu fal leen, nañu représenté askan wi, moom moo tax ñu teg leen fa. L'évidence ñëw ci mag yi Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne sànni nañu seen carte kii di nee Fatoumata Tall, moom ci boppam la ñu bëgg mu samp ndëndëm ci élection yi ñu dëgmal. Te Tivaouane Peulh, boo fa demee, Ibrahima Sissoko nga fay fekk, moom moomee nga xam ne ak mouvement wam Mon pays mon avenir, moom ci boppam ci bopp mi ngi def ay jéego jamono ji sa Tivaouane Peulh. Nee nañu nag position baax la am fii ñu toll ngir mën a faa jëlee Papis Diop bu Tivaouane Peulh foofee sa mairie ba. Mën nañ jeexalee fan bu la neexee, Yacine Seck.
Ñu dem ci pourquoi pas l'Observateur. L'Observateur dafa ñëw ci entretien, waxtaan wu yaatu bu nga xam ne def nag sax professeur Mary Teuw Niane, bëgg-bëggam ca mairie bu Saint-Louis, yëkkati na ay kaddu jëmale ko ci Mansour Faye. L'Observateur ñëwaat ci kaddu ya nga xam ne Serigne Babacar Sy Mansour jot na ko yëkkati jagleel ko askan wi, mu di kaddu yi nga xam ne mu ngi leen doon fàttali ma Abdoul Aziz Sy Dabakh. Libération ñëw ci histoire bu yéeme, ndeysaan, mu ngi tudd Aïssatou Michel Dieng. Moom nag dañu ko sàkk woon, nee na jëkkëru tantam ci boppam moo ko sàkk woon, mu doxe fa wanduloor, waaye ndeysaan bu muy mucc dafa mujje ñàkk bakkenam, moom Aïssatou Michel Dieng. Mu di histoire bu nga xam ne daw na yaram trop. Libération foofu la génne. Kon Yacine Seck, dama lay tàggatoo yow foofu rek. Jëm ci Ma ñëw taxawaat
Tàggatoo yow, nga ñëw jëlaat sa place. ànd ak El Hadji Mansour Diop ak Birahim Diadji Touré, di nga taxaw par force. May jaajëfal Mamadou Fofana ak Siré Sy. Ñu joxante dig daje lundi bu soobee Yàlla. Aywa, mi ngi noonu, ñu jàll léegi si xibaar yi, léegi lay doon incha Allah.
Tourné wala ma kii. Yéen a ngi ci Zik FM, Sen TV, Sen TV l'officiel bi la. Jotaay xibaar la ca gën a fës moo di élection locale janvier 2022. Ndax xam ngeen ne kon caution bi tey ji la ko jëwriñ bi dénk bi réew mi di waxtaaneex yenn ci ay waay politique, xool nan la ñu koy rek fixé, ñaata la ñuy jàpp ni ab koppar ngir ku bëgg bokk ci élection yi. Loolee nag dañu seetlu ne élection bu mënti ñëw rek, caution bi dafay daal di yokku, diviser li.